Asalaamaaleykum mbokk yi, tey la àjjuma 29 ci safar, muy weeru digg gàmm, di ñaareelu weer ci atum 1445 ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 15 ci weeru septembre ci atum 2023. 29 bokkul ci lim yu fàtte, lim bu rafet la, kon tey ca àjjuma ja rafet na. Li ñu ci gën a taamu mooy ku ca daloo. Ñaanu bis bi: yow sunu boroom, Yàlla na nga nu defal yërmande lu bàyyi ko fi yow, Yàlla na nga jàppandal ak njub ci sunuy mbir. Rabbana aatina min ladunka raxma wa hayyi lana min amrina rashada. Rabbana aatina min ladunka raxma wa hayyi lana min amrina rashada. Xadiisu bis bi, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: ku ñaan Yàlla darajay saxiit te mu dëggu ci moom, sunu boroom dina ko jotale daraja joojee, donte ci kaw lalam la faatoo. Shahid mooy koo xam ne dafa faatu ci xare. Xadis bi Muslim nettali na ko. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: man sa'ala Allaha shahaadata bi sidqin ballagahu llahu manasila shuhadaai wa in maata ala firaashi. Rawaahu Muslim. Waxtu julli yi: suba waxtam dana tàbbi 5h41, 5 waxtu yu tegal 40 simili ak 1, tisbaar 13h29, 1 waxtu wu tegal 20 simili ak 9, tàkkusaan 16h29, 4 waxtu yu tegal 20 simili ak 9, timis 19h10, 7 waxtu yu tegal 10 simili, gee 20h21, 8 waxtu yu tegal 20 simili ak 1. Loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre ju ne wàññil benn simili, soo ko féetee sowwu 27 kilomètre ju ne yokkal benn simili, soo ko féetee gànnaar wala Saalum 100 kilomètre ju ne yokkal benn simili. Jant bi dana fenk 6h56, 6 waxtu yu tegal 50 simili ak 6, di so 19h06, 7 waxtu yu tegal 6 simili. Yàlla na nu Yàlla nangul te nangul leen, amin.